Liggéey bu am solo bi nga xam ne Alioune Badara Ndiaye moo baaxoo di ko amal, di ko jagleel jaami Yàlla yi ca muy Jolof ci département bu Linguère, muy ay ndimbal yoo xam ne lam ci jublu rek mooy dimbale jaami Yàlla yi ci lépp loo xam ne da leen di yitteel. Baaxoo na di ko def nag ci jamonoy ubbiteel école bi, lépp loo xam ne élèves yi wala donga daar yi dañ koy soxlawoo, mu di leen ci dimbale. Waaye jamonoy mbas mi itam naka noonu itam jamonoy weeru koor, muy liggéey boo xam ne bu am solo la. Ren nag di juróom-benneel bi yoon, muy sixième édition bi nga xam ne Serigne Alioune Badara Ndiaye mii baaxoo na di ko dimbale. Ren nag mu am dimbal yu am solo lu jëm ci wàllu ceeb ak lépp loo xam ne daal jullit bi da koy soxlawoo ci wàllu ay xéewal ci jamonoy Ramadan, muy weeru kooru mag wi.
Du tey rek la commencé def lu baax, ndax école day tijji, mu indi ay fourniture am, gox bi yëpp kenn du jënd fourniture. Koor ñëw, mu def, mu jënd ay ceebam ak suukaram di joxe suukar si koor. Dëkk yi ñu wër yëpp lay jox, amul exception, xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ, ñëpp lay boole jox. Bañ na ko ba kii bi football xale yi, day jënd ay équipe, day jënd ay mayo, jënd ay bal, ñu tuddee ko ko ay yoon yoon. Du ne man ka tudde woon nañ ma daaw, bu déwénee bu ma tuddee damay bañ. Chaque année dañ ko koy tudde, mu ciy def xaalis, di ci financer xaalisam. Te day fekk sax équipe am toog na, waaye moom xoolut équipe am toog, xoolut waa muy toog, xoolut dara. Moom day financer xaalisam di def ci gox bi yëpp. Moom daal ñëpp la yemale. Ma di ko ñaanal Yàlla, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Nit ku baax la nag, ku am personnalité, ku bëgg goxam bi la nag Jolof. Ndax lim am kan mënoon na koo am toog Dakar gee, bu toogee ba weer dee mu ñëw seet si waa kër gii. Deful loolu, daf koo boole ñëpp. Dafi ñëw nag, lu fi xew mu ñëw, lu mu dégg ñëw, loo xamante ne bii dégg na ko, lu mu war a faj mu faj ko, te du ci déglu kenn.
Ndax nun waa Kër Yaaf Daane, nun waa Kër Yaaf Daane day fi indi ay bagaasam, day wax képp koo xam nga yaa ngi dëkk ci kër bi, kon demal Kër Yaaf Daane. Kër Yaaf Daane moom def ko def këram, def ko kër papam, def ko kër léppam. Lu mu am nu ñu ci defal, ñu dimbal. Te weer koor bu ñëw day ni indal ay tàndarma, indal ceeb, indi diw, indi lépp. Moom lu mu am dañ di dindal nun sunu wàllu, dindal ko waa muy yëpp. Waaw, defut ko moom pour boppam rek, def ko defal ñëpp, ñu yemal ko ñëpp. Am na ñoo xam ne tey mu ngi leen di ko defal, te moom ci boppam suñ ko nii wàccee du moom xamul leen ci kenn sax. Ah, kon moom day defal rek te Yàlla tax.
Ci bëtu ci lañ gise suñ bopp ñun borom daara yi. Man sama daara Maleem la nekk, moom la ñuy wax leeñ, fa la sama daara nekk. Waaye ci bëtu ci laa gise man sama daara, ci la gise ci bëtu. Kon bëtu ñun duñ ko defal lenn lu may ñaanal ko Yàlla yokk ko, Yàlla taxawu ko, Yàlla sàmm ko. Liñ am ci moom yombut, ndax daara yi ni mu leen di taxawee, ni mu leen di bàyyee xel, am na ñeneen ñu mel ne moom ñu am doole comme ni amee doole, waaye bàyyeewuñ noonu daara yi xel, te daara yi ci réew mi lañ bokk. Niñ mën a taxawee yeneen yi mën nañ ko taxawee daara yi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Yéen a ngi wax ne seen juróom-benneeli xawma yoon, waaw, édition. Waaye man Yàlla dagal na li ngeen di wax ci daara yi moom dadaa def su Ramadan jotee mu déparé Kaolack, su jógee muy taal otom ñëw ba daara ja boobu ubbe kii tabax gu daara ji sax, indi fi lim fii indi bëccëg. Mën na ko doon toog, mu ne ma déedéet. Noonu lay déparé ci boori 2 heures, jógewaat daara ja mbëlëxe, ñëwaat fii. Kon jóg ci tàngoor ci weeru Ramadan ba mu ko daa def, kon dara xewaguloon. Kon ñun loola daa leen ko seedeel tey jii. Kon di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala lam ci def, Yàlla na Yàlla gën a yokk ko.
Loolu nag lu am solo la, ndax sunu borom moo wax ne: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani. Dee leen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci lépp loo xam ne day jural nit ki ak noonoo. Ndimbal nag, mbokk yi, dafa am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daal dafay dimbale jaam bi feek mi ngi sax rek di dimbale am mbokkam julitam. Te itam ëllëg yowmal xiyaam la fay jariñ rek mooy jëf ju baax joo bàyyi fii ci àddina, mu di la jëriñ ëllëg yowmal xiyaamatul akbar. Loolee bokk na ca dimbal te Yàlla rek tax, ndax ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal njëriñ jaam Yàlla yi. Looloo tax nag Sëriñ Alioune Badara Ndiaye mi am mbégte daal di yëkkati ay ndimbal yu am solo rek di ko jagleel jaam Yàlla yi ci ay façon yu wuute nag, ci defin yu wuute yoo xam ne lam ci jublu rek mooy dimbal leen te Yàlla rek tax.
Comme ni ma ko daan defee si at yi yëpp, indi suukar si koor comme ni ñu koy defee si gox yëpp. Ñun nag fii lañ juddoo, fii lañ fokk baax. Wërsëg wi nga xam ne bi moom la ñu Yàlla jox at mu jot mu ne danañ ci jël Jënd ci xeet yi nga gis ni muy lu jëm ci ceeb, lu jëm ci suukar, lu jëm ci tàndarma, lu jëm ci ceeb, lu dem ci yeneen ak yeneen ak yeneen i xeeti baax baax yoo xam ne dañ koy indi pour population bi. Loolu nag ñoom ñoo ko moom, parce que ñun fi la ñu fokk baax. Te di wax ne rek képp koo xam ne kenn mën nga lii wala am nga lu la Yàlla dénk si wërsëg, nga jéem cee roy. Loolu tax sax d'ailleurs ñu di ko fésal nii pour que nit ñi mën cee roy. Mën nañ wax ne chaque année dinañ dégager 5 millions, 5 millions de francs indi ko pour jox ko population bi. Ren sax dañ koo yokk parce que dañ cee boole ay daara yu xaw a sakkan. Lépp lu ñu jëndoon daaw, ren yokk nañu ko. Kon du ñu def lu mooy sant ci Yàlla, di ñaan Yàlla ñu dugg ci koor gi, génn ceeg jàmm. Lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci Yàlla nangu ko.
Ba tey ci liggéey bu am solo boobule ca muy Jolof, moom Serigne Alioune Badara Ndiaye boole ci ay ndimbalam nag, muy ay toilettes yoo xam ne programmé woon nañ ci lu toll ci 40, waaye ci ak yaatalam ak yéeneem jaamu Yàlla yi lu baax, dem na ba yeggale ko ba ci 70 ci ay toilettes yoo xam ne defar na ko ba mucc ayib, jagleel ko ay mbokki jullit.
Kër Yaaf Daane moom def ko def këram, def ko kër papam, def ko kër léppam. Lu mu am nu ñu ci defal, mu defal nuñ fa douche boo xam ne douche bu baax la, douche boo xam ne la ñëpp ñu dem defal nuñ fo ay robinet nag yëpp. Soo buggee génne sa doom, dangay génn rek nga dugal ko douche bi, mu def li mu def, nga raxas ko, kenn du la yëg. Soo amee sa gan, kenn du ko yëg, kenn du la yëgal dara. Waaw, am na ci noppal, am na lépp. Moom nuñ ñu dimbal, ndimbal moom def na ko ci réew mi, ñu dimbal noo ko jàppale nag bu baax a baax a baax, te Yàlla na ko jàppale.
Douche yi nag moom lu am njariñ la ci gox bi, ndax am na ñoo xamante ne bii amuñu woon douche, ci gannaaw kër yi lan daan dem, seen doom yi xam nga rek di def yoo xamante ne bii rafetut. Moom mu indi ay douche tegal ñu, ñuy defar ba mu baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lu man ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw.
Sum kër laay njëkkee def douche yi, matériel yi ngi def sum kër laa njëkkee def. Maa ngi sanga, defal na ma añ, maa ngi añ. Defal na ma yére, maa ngi solo. Defal na ma dàll, maa ngi solo. Defal na ma yëpp daal. Daal lim Aliou Badara defal gaacul, wax dëgg Yàlla man munoo ko wax tey. Aliou Badara Ndiaye, waaye man sant naa la. Dem koy jàpp suma look ñaari lo boobu fekkoon benn look na, man 10 look laay jàppee Aliou Badara.
Mais Alioune Badara si ay pexeem ci la lii ñëwee ci commune Kambo. Waxuma sax muy si biir commune bi la rek, presque passé na muy, parce que douche yi nag bari na njëriñ, parce que tey muy gépp am na presque. Léegi dem nañ ci village yi nga xam ne ñu ngi si gannaaw, parce que bu njëkk defaroon fi 30, defaroon nañ fi 30 bu njëkk, ñu mujjwaat indi 40, mu nekk 70. Xam nga loolu ndimbal la. Bon, parce que douche dafa baax, parce que nit ku soxla lekk, soxla naan, soxla douche, surtout mag yi nga xam ne mag day bëgg a dem te du mën a dem, te bu amee douche day yomb. Te gis nga douche yi ni mel dafa normal, parce que gis nga lii nii ndox lañ ciy def ba mu fees. Léegi soo demee si biir, soo defaroo ba pare, da nga yóbbaale ndox si biir, mais soo defaroo ba pare, soo génnee da ngay teg fi sa saabu ak sa yëpp. Boo ñëwee ubbi lii robinet la, nga ubbi ndox mi sotteeku, nga raxas say loxo mu set, nga dem. Kon loolu liggéey bu rafet la. Li des daal ñun daal li ñuy ñaan mooy mu dooleeku, parce que ñi nga soxla bëri na, parce que yaakaar naa bu fi ñu doon 200 sax du mat. Lii nag kon dañuy ñaan rek ñi ko dox ba Aliou Badara mi nga xam ne moo ko dox, moom ay partenaires am yi ko dimbale, dañuy ñaan Yàlla na yokku, parce que lii lu baax la.
Loolu nag li muy tekki rek mooy diine dafa yittewoo set, ndax an-nazaafatu minal imaani, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Te barab yooyu nga xam ne dañ koo defar ba mucc ayib, jaamu Yàlla yi di fa mën a faj seen yitte, maanaam di fa suturlawu. Loolu daal liggéey la bu am solo boo xam ne Serigne Alioune Badara Ndiaye def na ko.
Dafa bokk ci dunduk doomu aadama, dafa bokk ci teraanga, dafa bokk ci sutura doomu aadama, parce que kër bu amulee douche dara amu fa. Xam nga boo gisee mag ñi fii ak nit ñi souvent, bu kër bu amulee toilette ak douche muy latrine, dañuy dem ci àll bi, te loolu dara jaru ko. Bu Yàlla defee nag yow nga am li ñu tuddee douche sa kër, loola day gën a yokk sa cet, day gën a yokk sa sutura. Loolu moo tax tey jii bi nga xamee ne bi yéen Def nañu demande au niveau du ministère de l'assainissement, bind am fa nag ay xarit yoo xam ne yéen yu baax lañ, xarit yoo xam ne yéen ñu am taxawaay lañ, yu jullite. Ba ma leen ko waxee bind, dañ ma cee jàppale. Ñoom sax moo tax li antu ba bi ñuy joxe, ñu jox ñu ci lu toll ni 10, ñu toll ni ci 60, 70 douche ñu indi ko nag. Am na yu ñu jotoon a def lu tolloon ci 30. 30 yooyu yegg nañ. Fan yii paase ñëwaat nañu pour def 40 yi des. 40 yi commencé nañ ko, ñu ngi gas, te bu jeexee incha Allah bëgg nañu balaa muy jeex sax, bu ñu ko Yàlla manloo, ñu jéem a ñaanaat ministère mu dimbaliñ ci ay douche encore, ñu indil ko ci fii nga xam ne bien fii nañu fekk baax, muy commune Kamb.